Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. Maanaam Ousmane Sonko dafa génn tey ci guddi ajjuma ji, ci alxamis ji. Te bu leen fàtte ne ajjuma lañ ko jàppoon, dafa julli joon ajjuma ñëw, ci lañ ko jàpp, tijjiwaat ko ci guddi ajjuma ya. Bis boobu sax dafa tolloo woon ak yowma asora, di bis bu am solo ci diine. Mu wooroon ko, dafa wooroon biñ koy jàpp, biñ koy génnee tamit dafa woor. Loolu it lu kiimaane la. Ah, man mbiru Ousmane Sonko yi man dinaa ci tey de, man wéebu ma def attention. Biñ koy jàpp ci yowma asora la, di bisu ajjuma, mu woor ko. Biñ koy génne guddi ajjuma la, ci guddi ajjuma ji ci weeru koor, mu wooraat ci koor gi tamit. Jumaa yi tamit ajjuma lañ ko jàpp ci ngoon, ajjuma ci ngoon gi ci lañ ko jàpp. Bu ngeen xoolee sax yére yi mu soloon ci ajjuma ji, dafa julli ci woon wala bokk bis boobu bisu kii la, ñu jàpp ko ajjuma, ñu bàyyiwaat ko ci moom itamit, ñu bàyyi ko ci weeru koor yi, ci bisu ajjuma, ci guddi ajjuma. Waaw, mbir yi moom jaaxalut gaayam. Ah de Ousmane moom tey naa ci moom, tey naa ci moom lool lool lool. Yàlla bu mu xëyee suba ne day julli ji ajjuma, xam naa ne ak koor gi. Karim Wade it xam ngeen ne koor lañ ko bàyyi woon. Karim Wade koor, ci koor lañ ko bàyyi woon, exil ko, génn ko. Moom itamit ci koor lañ ko bàyyi woon. Maanaam président Macky Sall dafa mën na maa jàpp ne koor daal dafa bari yu mu ci am. Ba ci Idrissa Seck mi, coowam yi mu fi amoon ci koor la woon, diggante Makka ak Bakkat, ci koor la woon, du koor la woon. Jàpp naa ne daal te Macky Sall yaakaar naa bu fi wooree korite gi dina fekk mu dem, ndax élection yi dina fekk mu jeex, mandaam jeex. Si daal sëñ bi da ngay xool daal mbirum Yàlla. Ousmane Sonko daal sëñ bi na sant Yàlla, lu mu mën na ko sant Yàlla. Xoolal dëkk bi tey ni mu wàcc, xoolal tey nit ñi fi nit ñi lii rek, wii nit, xoolal nit ñoo xamante ni xamuñu sa naaju tàng, xamuñu guddi gu lëndëm, xamuñu waxtu taw. Gis ngeen taw bi, Ousmane Sonko ci biir taw bi. Wax nan ma ne bi muy jógee xawma Mbàkke la wala Ndar. Dafa gis nit ñi ñu nekk ci oto, mu nekk ci oto, nit ñi nekk ci taw bi di daw di ko topp. Waaye mu ne sama ngor ak sama diine mayetuma man ma toog rek ci oto bi nii di tàllal, damay jóg di tooy ni nit ñi di tooy. Allahu akbar. Seet Macky Sall sëñ bi nii muy demee lu yéeme la, yéeme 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 la, lu yéeme sax la. Gis nga nguur saa boo ko yoree wala ñu jiital la, seetal ñu dëggu, ñu jub, ñu la dul jay, ñu la dul jayal, ñu la dul jañax. Xam nga Macky Sall nii muy demee nii dëgg-dëgg du demin wu kii ak lim fi liggéey. Loolu nag danga koy natt ci ne nit ak commerçant mën naa dox mu yor bitig, nit ñi di ko rang guddi di ko bëccëg, nga jikki-jikki gis mu perte. Te perte googu dafa mel ni moom ci nguuram noonu la jeexale nguuram. Yonent bi salaa salaam nee na di ngeen gis nit koo xamante ni ëllëg yemal xayam ku perte. Ñu ne ko ku perte mooy kan? Mu ne mooy ku indaale jëf yu bare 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 waaye di ko faye ba di seetul dara. Seeni doom faatu 80 nangam, ñu ni yàqal ñi nu rey ak ñi nga xam ne Antoine Diome moo leen jàpp. Ah, lii doy na waar. Ousmane Sonko borom mbir la de. Ajjuma di bis bi gën a tedd ci bis yi, yow ma asora di bis bu tedd tedd tedd, guddi ajjuma di guddi gi nga xam ne moo gën a tedd, nga génn ci guddi googu, weeru koor nga génn ci weer wi, awaluha rahma, ni ko boroom xam-xam yi waxe, bu fekkee du hàddis tamit, njalbeen gi yërmande la, mujj gi goreel ca sawara. Laa ilaa xanaa bu jotee ci weeru koor wi ci bu ci jotee ci weeru koor wi nag de, loolu ndam lay doon. Weeru koor ci laa jote woon, te weeru koor lu bari da ciy xew. Ci la Badar, ci la diine ci la fittee ci weeru koor. Weeru koor ci la kéefër daanoo, ci la lislaam yëkkati ko. Ci weeru koor woowu ci la nit ñi taxawoon di xare Badar. Allahu akbar. Ba diine ci la amee ndom, victoire bi diine njëkk a am ci la ko amee. Victoire Ousmane Sonko biit, ah, bu ko amee ci weeru koor dina ki maa ne weeru koor mu am ci victoire bu rëy, samp jumaay muy président. Amadou Ba de moom yaakaar naa campagne mënoon na ci bañ sonnati, mook bun jonn ak Aliou Nguy Ndiaye ak Jaaw, surtout Touba. Touba de moom bun jonn mënoon na fee noppalu te bañ fee nekk di kii dikk siyaare siyaare bu silwise rek daal dem. Maa ngi nuyu waa diaspora bi nag. Diaspora bi moom faaw moom ma beral leen benn nuyoo boo xam maa ngi leen di nuyu. Yéen moom ni ngeen assuré seeni mbir moom kenn ku ànd ak Pastef ku ko assuré amul. Waaw, yéen ni ngeen assuré seeni mbir, xooloo Jomaay kuy bëgg Pastef wala kuy bëgg Pastef, waa diaspora bi ñoo la gën a bëgg, ñoo la gën a bëgg Pastef. Ñoom Ousmane Sonko depuis nangami at demu fa, gisante wu noonu moom di déggante. Bu dee xaalis ñoo ëpp lu ñuy joxe, bu dee manifester ñoo ko ëpple, bu dee liggéey ci communication ñoo ko ëpple, te lii lépp ñu ngi koy def. Seet, ah, Ousmane Sonko mi kii man la def. Seet, Yàlla nag mooy teral nit, xam nga daa teral weeru koor, ni mu ko terale noonu lay terale ay nit yi tamit. War a fax naa lakk sikrak, xoola ni mu yëkkatee turu yonante bi aj ko ci kaw. Te Yàlla bu bëggee ab jaam day wax Jibril, am na jaam boo ko tudd Ousmane Sonko, dama koo bëgg, wax ko malaaka yi ñu bëgg ko, nga waxal ma ko nit ñi ñu bëgg ko, nga sotti ko ci ngelaw, def ko ci ngelaw li, nan ko def ci ndoxam teen mi ñu koy naan, nan ko def ci ndox mi. Ay mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousmane Sonko ñu ngi lay xaar, waa Touba ngi lay xaar nag, waa Touba ñu ngi lay xaar bu baax a baax. Mbàkke fii mitin boobu moom sëñ bi kii man la, mitin boobu kay li ngeen di def dog ba noppi rek mu tàmbali, dog ba noppi ci lay tàmbali, bu ñuy xadd rek mitin bi jeex ñu tas yi fi.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.